CUSEMS gannaaw bi ñu trouvé ay accord, mais ñu ngi mettre en garde le gouvernement et cetera. Loolu daañu ci gën a dellu si puisque wax nañ ci waxtu ci. Mais beneen bu une Sud Quotidien bi nga xam ne mooy def, mën nañ wax buzz diggante démb ak tey ba léegi, mooy DER/FJ. D'ailleurs dina ñëwaat ci DER/FJ ci boppam. Dana am président Macky Sall moo ko sancoon de.
Waaw, moo ko sancoon.
Waaw, dina Voilà, Maodo dina ñëwaat léegi ci tënk ci DER/FJ moom yi.
def ci milliards yu bari.
Macky vire Pape Amadou Sarr. Pape Amadou Sarr kon moo jiite woon boobee DER. Gisoon nañ yi mu daan teg boobu ak léegi. Defe naa auprès des femmes et des jeunes notamment. Mais juste un extrait de son discours du 8 mars à l'occasion de la Journée internationale des droits des femmes. Lii la wax te lii moo ko indil yooyee toj-toj.
Qu'au XXIe siècle au Sénégal, on puisse sortir encore des inepties telles que non, ce n'est pas possible, non, elle ne peut pas serrer la main du marabout, du vieux, et elle ne peut pas être dans la même salle. Et pourtant le soir, comme quelqu'un me dit, elle peut bien lui serrer beaucoup plus que la main. Parce que les hommes ont plus que les femmes, si j'ai bien compris. Ce n'est pas acceptable pour moi. Être sous les hommes au sens propre comme figuré, s'asseoir derrière l'homme, si ce n'est pas à côté, la pièce à côté pour ne pas déranger les hommes, ou encore salir ou souiller les lieux car elles ne sont pas propres. Tiens donc, c'est la même femme qui est impropre, qui vous fait à manger, qui vous sert à manger et qui partage votre lit le soir.
N'est-ce pas? Ñu ngi ko sant di ko gërëm. Kooku mooy Pape Amadou Sarr, jiite woon ba démb DER/FJ moomee. Laata ñu cee ñëwaat peut-être ci tënk rek ci lu mu mujjee wax, bokk na ci li mu wax ne ci journée de la femme la dafay discours boobee. Dégg ngeen sax tàccu yi, parce que apparemment am na ñu apprécier bu baax a baax li mu wax, puisque assumé na ko quand même. Nee na voilà, jigéen 21e siècle bi ñu nekk, jigéen di topp ci ginnaaw góor sans arrêt du dëgg du yoon. Lu tax ñu ne jigéen du nuyu ay kilifa? Lu tax ñu ne fu ay kilifa toog jigéen waru faa toog? Jigéen bu am xam bu gis ay mbaaxam xaw ma ñu ne du la nuyu alors que moo lay toggal, anyway, et cetera. Léegi yëpp yéen a ma gën a dégg olof pour pouvoir en venir. Dama bëggoon juste laata maa jox Mbacke mu ñëwaat ci propos yooyu, Oustaz Maodo, nga tënkal ñu rek DER/FJ moom nu mu signifié.
En fait, DER benn mbootaay la, bu dee wolof la ñuy wax, goo xam ne gii njiit réew mi moo ko sampoon, mu nekk ñi nga xam ne entrepreneuriat rapide boo xam ne bii jigéen ñi ak xale yi. Li nga xam ne xëy na buñ ci sóoboo am ci financement defar ko mu di ay projet yu am solo, dana gën a baral lool seenu li nga xam ne moom lañ entreprendre. Moo tax ñu tuddee ko entrepreneuriat rapide boobu. Léegi nag moom ci boppam moom lañ ko dénkoon. Am na nag ay budget bu mag boo xam ne bi defoon nañ ko ci, dolliwaatoon nañ ci sax ay milliards yoo xam ni takku woon na lool. Nga xam ne am na sax ñu attaqué di wax naan ki ñu fa tegoon nii daanaka amagul impact quoi, maanaam yooyu gisaguñ ko ci ni mu ci société bi ni mu war a mën a def ak yu demee noonu. Soit ci jeunesse bi ak itam ci jigéen ñi. Xam nga mu ngi ni créé nañ DER bi, mu nekk lu am solo, mais ak tamit employable ak tamit ndax xëyu ndaw yi tamit ñu teg ñu toftalaat ko ci. Mais moom nag ay finance am na ñu bare bari ñoo xam ne ñu ngi ci mbootaay gi gisuñu ci seen bopp. Léegi nag kàddu yi mujj moom nga xamee ne Pape Amadou Sarr ko.
Di nga ci ñëwaat.
Danañ ci ñëwaat, waaw.
Bëggoon juste nga tënkal.
Waaw, mais loolu mooy DER bi daal. Voilà, DER bi daal maanaam mbootaay la boo xam ne gii samp nañ ko ngir dimbali jeunesse bi ak jigéen ñi ci li ñuy def ngir mën caa tuur seen ñaq mu gën a gaaw.
Très bien, loolu mooy Mi Pape Amadou Sarr jiite woon.
C'est très simple. Voilà, loolu mooy DER.
Ba démb. Léegi Mbacke, dégg nga propos yi, gis nga ne mooy moom la ñëpp di coow jamono yi ba ci réseaux sociaux yi, tout ça, nan nga ko jàngatee?
Jërëjëf Nicolas, xanaa amoon ci lu ma metti woon démb bi ma ko déggee, mu doon wax joo xam ne jaaxal na ma lool ci nit koo xamante ne sax dañoo wax ne yow kilifa nga ci barab, nga mën a yëkkati kàddu yu toll noonu ci bis bu toll noonu. Moom dafa am yeneen yu baree bari yu mënoon a wax lu dul loolu ci bis boobu, ndax liñ ko dénk muy wàllu entrepreneuriat ak wàllu ay financement, loolu jigéen ñi tey liñ ci am ci ay doléance, niñ ci bëgg nit ñi jàppale leen ci niñ ko soxlaa ak liñ leen ci mën a dikk lu dal seenum xel bañ tàccu la, bu dee ay tàccu la bëggoon, loolu doyoon na sëkk ci mu wax ko. Li ci sedd sama xol nag mooy bi ma yëgee ne président de la République dàq na ko. Dàq boobu moom sedd na sama xol lool, ndax day taxaale ñu baree bari ñi mel ne moom te am xalaat yoo xamante ne nii mën naa dugg ci yenn yëf yi, ñu xam ne loolu taxul ñu fal leen. Gis nga fal la ba pare nga dugg ci yoo xamante ne sa yoon da cee nekkut, day loo maîtriser wut, mën naa indil nit ay toj-toj saa su nekk. Benn li mu doon wax Dafa am yoo xamante ne ni mbirum ngëm-ngëm la, daf ci am yoo xamante ne ni njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, am ci loo xamante ne ni alquranul karim da cee àddu, am ci loo xamante ne mbirum aada la. La ci aju ci mbirum aada ci wàllu jigéen topp ci ginnaaw góor ak jigéen, góor toog ci kaw jigéen toog ci suuf ak yooyu, bu ko neexee mën na cee wax, waaye ki ciy wax tax sax maîtriser wut nu mu koy waxee, def ci ay toj-toj day yomb. Man du ma wax ne moom amul ngëm-ngëm parce que loolu xawma ci dara, waaye nit dana am ngëm-ngëm, waaye am yoo xam ne da koy àtte ci am xelam, di ko àtte ci logique, di ko àtte ci gisiinam, wala yeneen i livre yoo liir, wala ni mu ko waxee 21e siècle nga jàpp ne affaire yi mbirum civilisation la, mbirum jëm ca kanam la, nangam dafay war a jóge, te ndekete yaa ngi offensé ay nit te yëgoo ko. Ci biir wax itam, wax yi dafa mat a am solo, parce que boo waxee pare tudd ay marabu, tudd ay nangam, wax ne joxe loxo nga koy bañ, te bu guddee itam nga gën a seerente, loolu mooy waxu lan. Léegi loolu kay mooy géej gi am na ndox, guddi gi kooku ki muy seerenteel, bëccëg gi mënoon naa joxanteeg moom loxo, mënoon naa kottanteeg moom ndax soxnaam la. Léegi yooyu am njaxas la mu bari moo xamante ne nii dafa tolluwut ak fi jamono toll. Xalaat la nag boo xam ne man ñu baree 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 bari léeg-léeg nga waxtaan ak ñoom ñu am xalaat yu mel noonu, rawatina ci jigéen juy jox loxo góor ak góor guy jox loxo jigéen. Xam nga nuyoo da dul joxe loxo dong, joxe loxo aada la. Diine ñëw ne bu góor jox loxo jigéen, waaye nuyoo moom tegtalewul ni ki nga jox loxo rek nga nuyu. Am na ci réew yoo xam ne dañuy nuyoo te góor ñi sax duñ joxante loxo, ci yeneen façon la ñuy nuyoonte yu dul yooyu. En tout cas moom dafa ëppal, moom moo fecc ba génnee boppam sabar gi, président ba max ko mu jàll dem toog. Kooku moom luñ ko def rek ci contexte bi mérito na ko, ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne mooy tax réew mi am jàmm.
Am na solo. Leeral rek de, jugé wuñu ko moom, ah, jugé wuñu ko moom en tant que personne, parce que c'est même pas notre rôle, c'est les propos, puisque tout le monde en parle, moom la ñuy jugé. Après am na droit ak liberté aussi, bu dee li muy wax mu ngi koy assumer, tant mieux, parce que aussi on est ci liberté la ñu nekk, d'autant plus que fa mu ko waxee, dégg nga tàccu yi.
Foofu
C'est-à-dire que donc la mu wax ñu bëri ànd nañ ci.
Nicolas, déedéet, tàccu yi tegtalewul am de. Boo fa taxawoon nekk seenub directeur di wax it ñu lay tàccu. Réew mi directeur yëpp la ñuy tàccu.
Ah di.
Réew mi kuy comédie sax dañ lay tàccu. Ñi koy tàccu moom ñoom ci seen bopp biñ ko dàqaatee, boo demaatoon ci bureau yooyu ña ngay am na ñoom ña ngay tàccu ca dàq ga. Jàpp nañ ne li ñu réew mi ay jullit ko dëkkee.
Mais lu tax ñu tàcc kon dañu tàccu juste pour tàccu quoi.
Non, dañuy tàccu surtout pour tàccu.
Ah non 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 Mbacké, non, li nga non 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 Mbacké, non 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 non, yomb na loolu ah.
Non, affaire dafa neex ñuy tàccu rek. Non, dafa wax lu leen neex ñuy tàccu rek. Fii ku fi wax ñu tàccu la. Non, dañ koo tàccu rek.
C'est bizarre, c'est
Bizarre, hein, ouais.
Dañ koo tàccu rek.
très bizarre.
Non, dañ koo tàccu rek. Tàccu yi du tàccu yi dara, tàccu yooyu du tàccu yi.
Donc tàccu yi, ça veut pas dire que ñu ngi ànd ak ses propos.
Man de ñi ma fi mas a dégg ñu wax ay propos yu leen àdduna di sanctionné yëpp, fañ ko doon waxee tàccu nañ leen. Bañ waxee ba ñibbi sax la ñuy door a xam ne rek te wax naa toj toj.
Ok, doy na waar. Alaaji Mbacke Sylla, daa dellu si ci yow léegi léegi. Merci beaucoup. Fàttali mbokki auditeurs yi ak internautes yi, ñu ngi en direct suñu ay réseau synchronisé, wane itam suñu ay plateforme digitale. Bu ngeen duggee YouTube ak Facebook Sud FM seen rajo. Oustaz Maodo, encore une fois, on ne juge pas la personne, on juge surtout les propos.
Waaw, moom personne am, voilà, personne am bu ñu intéressé, parce que kàddu yi jóg moo ñu war a intéressé, parce que loolu la ñuy wax naan les faits.
Voilà.
Waaw, parce que moom jëmmam ci boppam am na sax man du ma ko romboon ci mbedd bi du ma ko xam. De toutes les façons, man li ma ci jàng ci wàllu mbirum communication. Ngay ñëw rek mënoon naa wax rek daal ni man day mënoon naa gën a jekkal wax ji sax, xam naa daal jigéen ñi bu leen gën a jàppale ndax nangam ak nangam, ndax xam ne am na ci yooyu sax xëy na l'islam nii la ko gisee, waaye nag ñu ngi góorgóorlu ba wax jarafet. Mais am na nooy wax rek tudd ci ay kilifa diine, ay astafurlah astafurlah, ay kilifa yu mag ba ne sax léegi bu guddee nangam te bëccëg bi doo ko laal, xam nga yooyu itam vraiment da lay xaw a offensé waaw, c'est pas la peine quoi.
Ah ouais, ce n'est pas la peine, vraiment, vraiment, vraiment mën nga wax sa waaw, mën nga wax sa xalaat ak sa gis-gis te doo offensé kenn, rawatina bu dee da ngay offensé une communauté par rapport ak yu ñu bind quoi.
Man foofu aspect boobu rek laa ci wax, mais kantaan ak jëmm jëg ay mbiram moom voilà voilà waaw, bul wax kilifa, bul wax voilà. Man yooyu rek moom ci dérange ah, mais li ci des
Et puis booy kaasal aw nit day fekk li ngay kaas ñoom ci waa réew ma loolu nekk fa demande sociale. Maanaam jigéen ñi tey ba ci miraas mi ñuy wax ak yooyu, man de li ma xam di dem ci nit ñi, nit ñi di la woo di waxtaan ak yow, jigéen ñi même li ngay jàpp ci kaw ni l'islam da leen koo xañ ci ay àq. Jigéen ñi jullit yi nekk ci réew mi ñoom tey bu ñu la laajoon nga wax leen ne leen nangam la l'islam wax, ñoom même loolu bu fekkonte ne gisee nañ ne neneen la, seen ngëm-ngëm mayatu leen ñu koy commentaire wala dara. Gis nga àdduna ay choix la moo fi nekk. Nit ki day am choix, choix am bi mu def mooy man ab jullit laa, damaa gëm yàlla nekk ci mbir mi, ñu ne règle yi ñoo ci nekk, ñu jàngal ko ko mu gëm ko nekk ci. Buñ ko laajee ne ko lii la yàlla wax, loolu la yàlla wax, da koo gëm. Ki de maanaam ki loolu soxalut, intéressé wu ko ba nar caa kii na ci génn.
Voilà.
Léegi boo ci génnee boo
Maanaam bu ma la déggee mooy soit boo ci nekkee, soit da ngay accepter lépp
Question de foi la quoi.
waaw, xam nga loolu alxuraan dafa wax ne afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd.
wala nga bañ a accepter.
Noonu bi baax
Ndax yéen te ñun dañoo bëgg a doon Sénégal ay jullit yoo xam ne maanaam suwaa la ñuy def ci diine ji. Man damay gëm lii waaye lii gëw ma ko. Li ma arrangé daal gëm naa ko mooy danaa sol xaftaan, danaa am kaamil sama néeg, après danaa tuddee sama doom Muhammad, buñ ko tuddee ma ne moom laa bëgg. Waaye yi jëm ci àtte yi am na ci yoo xam ne yii gëw ma ko, yii gëm naa ko, yii nangam, yii nangam. Loolu moo dul ak njulit.
Beneen bi ci des dafa li sëñ Maodo wax, man waa ji damaa xamul lan moo ko xiir ci xeetu discours boobu ci bis boobu. Jigéen ñi réew mi liñ fi soxla ci lu dul loolu nga mën leen koo waxal, kenn xamul nu mu toll.